Waaye Yàlla kàttanal jëwrinam bi Sëriñ Amdi Xadi Fall ba li mu ko bëgg yéene liggéeyal te ànd ko rakkam bi, suñu borom Yàlla kàttanal.
Amiin yaa rabbi.
Waaye nag di ñaanal suñu buntu ci Seex Rafal, muy Sëriñ Ablaye Fall Ndar, suñu borom Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Noonu lañ koy ñaanale jàmbaaram ja ji nga xam ne jëmm ji toog moom rek la bëggoon, moom rek la xamoon it, moom rek la toppoon, muy Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar.
Ci wér.
Suñu borom Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci Ko ñaanal jëwrinam ji nga xam ne moo ko fi nekk, muy Serigne Cheikh Fall Diouf, suñu borom Yàlla dëgëral ko, guddal aw fanam.
Amiin, amiin yaa rabbi. Allahumma amiin. Amiin yaa rabbi.
Ndax kat ñoo fi toog jotaayu Serigne Ablaye Fall Ndar, waaye Cheikh Mor Talla mii na ko ñëpp ñaan gudd fan ak wér, ndax yaakaar naa ne suñu jëmm yi min na ko laataa muy toog jotaayu Serigne Ablaye Fall Ndar, ndax lu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar mos a yëkkati rek, bu jógee rek ma nga ca gannaaw moo ki rakkam, mu ànd koog ay rakkam. Ma commencé ko ci Serigne Fallou Baye, wàcc ci Serigne Modou Anta, ba ci sëñ Maam Cheikh, ba ci sëñ Modou Mamoun, ba ci jigéen ñi fi jóge. Ndax Baye Talla mii Fall yaaram, dangaa toog ñaari toogaay, toog ci ngërëmal Cheikh Ablaye Fall Ndar, toog ci ngërëmal Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. Ñu lay ñaanal fan wu gudd ak wér. Yaay Fall yi nag a ngi nii toog, ñuy ñaan nga ñaanal ñu ci sa doole ngërëm yooyu nga yor, nga ñaanal ñu gudd fan ak wér ak yokkute ak naataange. Te am nañ yaakaar ne boo ñu ko ñaanalee dina dikk, ndax li Serigne Touba bëggoon ci kër Seera Fall, sa baay bu baax baa ko andi. Ba mu laajee soldaar, dañoo yóbbu Serigne Fall mu des ca géej gi, ñu ñëw jël Serigne Ablaye Fall Ndar, sa baay bu baax ba, mu dem guerre andi ko Serigne danoo jox Serigne Bamba, mbokk yaayu soxna Rokhaya Fall, yaayu baay am di ñang ilimaani njaareem sëy na bu bàllaa ko maam Njaay coro Koddu njoolum kol samaram biraana surke du ko tere feeñ bokkut ak may sa bigee Kumba Fall mi nu boole faraxat te ñaan ñi bay naa dugg. Yow Cheikh Mor Talla, Touba la tax a wéet. Serigne Ablaye Fall Ndar la ñuy wooyee sa baay, kooka nga Touba. Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar nga bokkal baay, kooka nga Touba, mbokk baay Serigne Bassirou Fall alxuraan. Amar Fall Sayer Njaay bi daan jëboo nga càngaay góor dëgg bàyyi laa ko Fall. Yow yaa daan jum, daan fuutagol, daan ngay, daan ci ndogu yi, yaay borom mi ñaa ngi Cheikh Mountakha. Kon Yàlla na nga gudd fan te boo guddee fan Yàlla na nga yow yaay kër gi, yaay lépp. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan, wér ak nga ànd ko sa rakk yi. Yaay Fall yi nag a ngi nii. Man nag tey xam nga loo mën nga ñaanal ma ko, ma am xaalis bu bëri bu may liggéeyal Sëñ Tuubaa. Tey ay affaire yu wujj ak yooyu sax garaaw tey bàyyi noonu tey bu kenn yu wax yooyu fan ba ànd ak wér Fall ak naataange. Daal bëgg naa la. Ah waaye yéen nag damaa ah waaw laay.
Waaw, daa toppe de.
Topp magam du baax. Laay sonnal ko lool, ñu koy ànd ak moom guddi ak bëccëg. Bu daan togg ndogu Mbàkke Tuubaa bi day ñëw, yenn saa yi day panti yoon wi ngir topp magam du baax rek. Waaye daal bu amul lu baax kenn du ko am. Yàlla na nga fi yàgg, Yàlla na nga wér, Yàlla na nga sax.
Amiin.
Sa yor bàyyi bi Yàlla na ko siiba defal.
Man de damaa laal laal.
Waxe musu koo yëkkatoo, kenn xamutoon ne yaa topp sëñ Mour Ablaye. Dangaa dox ba mu yegg, dangaa toppee guddi, toppe bëccëg, toppe suba, toppe ngoon. Ñun ñi fi la ñu fekk, man kër sëñ Saliou laa leen toppee woon, bokk ak yow ndey te dara ñëwul. Dundal ba doyal, Yàlla nga yàgg lool te ànd ko wér ci barke sëñ Tuubaa ak Seex Ibra, te Yàlla fa la catakum ndog barke sëñ Ibrahima. Yàlla ma lay may.
Maa dikk Warak taala mi fu mu am dem naa fa. Keroog ba ma demee Warak, danoo xam ne jëmmama ma yóbbu. Xam nga wax daa jooy, ñu ne ko loo jooy, mooy danga maa waxtu ñun woon. Bàyyi taala Xaadim Ndooy mi fu mu toll damay teral, dama la koy wax.
Saa wujju am damaa for
Ndax nag ku la defal ci li mu am, ci li nga am nga koy fay. Bàyyi taala daal ñu ngi nii kontaan na, suñu xol sedd na guyu ci yow. Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na nga wér. Borom baay yu baax yi, borom maam ju gën ji, Yàlla na nga gudd fan te wér. Ñii ñëpp toog seen xol sedd na. Lu feebar bu nekk ci ñun ak tiisu nekk ci ñun Fall, ñu ngi lay ñaan ci barkeb Seex Ablaye Fall Ndar nga sekkil ñu ko. Man nga ko te am nga ko te yéene nga ñu ko. Nga ñaanal ma man na gudd fan ak wér, ma am xaalis bu bëri. Ah xoola Yàlla boole ma ak Modou Fall ban màggat nag. Ba màggat rek.
Wujju wi nag.
Ah ah ba daal lu la neex def ko ci rek. Loo ci def baax na.
Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk, di wax ne seen jidaay bi wax dëgg Yàlla du tey dong, ndax at mu ne ngeen ñëw def.
Ne ko maa ci kaw.
Di ñaanal Seex Mor Talla mi ngeen yàgg ko fee fekk. Yàgg koo ñaanal mu yàgga def lii muy def. Te ndog yi dem ba gën a kawe suñu njort. Di ko ñaanal sëñ Seex Bintu Fall itam. Di leen ñaanal yéen ñii. Daayira bii de mi ngi nii. Waaye nii nga leen gisee nii. Suñu koree nii, ajjuma ji nga xam moo jëkk ci kore gi dañ koy nopp. Yeneen ajjuma jeneen ju ca des, kër Baay Amdi Sekk lañ koy jëkk a daayira bi. Ñun ñëpp nag, ñëpp ay a bokk daayira bi. Ñun ñi ñëpp a bokk daayira bi. Kër Baay Amdi Sekk lañ koy daayira ji, bu nu noppee kër Yakumba Tambi du lañ fay def, lañ koy defaate. Bu ca jógee nag commencé di ko lëtali di daayira, ku aaye ñu dem fekk la sa kër. Waaye képp koo xam ne sii yaa ngi nii di jigéen nii, saa yoo aaye daayira, lu la loo bëgg a def di nga ko def ca daayira ba, ndax yéene ju ëpp. Bu daayira bi mujj bi, daayira bu mujj bi sama kër lañ koy defee, ndax daayira bi saa yu ñu daayira man lañu koy jox, man lañu jiital ci kii bi nag. Ma xeebu lool nag, xanaa dañ may yaakaar, yaakaar ne man am naa xam-xam ba ak man-man ba, waaye awma ko, Cheikh Ibra ko am ak Cheikh Mor Talla. Jiitu nag moom taxut a xam, waaye Yàlla da koy defal nit. Moo tax de, waaye de ñii sunu daayira bii nga xam ne si moom ñoo ànd nii, ñu ñëw nii di la siyaar si. Nii lañu koy ànde bu weer wi jeexee. Ñu di ko daayira ba weer wi tàmbaliwaat. Dikk di koor gi. Kon ñaanal leen suñu borom gën noo nas, gën noo boole, gën noo yàggal ànd bi, ñu gën di ànd. Ndax saa yu daayira bi jeexee ba nga xam ne baraxlu wi bis bi ci mujj, bu ñu ñëwee daje sama kër, dañuy tegu carnet, ñun ñu tegu carnet. Ñi nga xam ne ñoo jëm Madiyaana, kenn ku ne sa xaalis ñu dindil la ko, rappel la la nga fa am, ñu bind ko ci seenu carnet jox leen ñu yóbbu. Ñun ñi nga xam ne si noo jëm Mbàkke gii, sunu xaalis ñu rappel ko ba mu yegg, joxaat ma ko ma téye. Kenn ñoom bu seenu jébbale jotee ñu jébbale, ñun bu suñu jotee ñu jébbale. Kon xam nga yoon bi benn la, Ndar Faal gi benn.
Benn Ndar Faal la. Xanaa kër gee màgg rek.
Kon noo ngi ñaan nga gën noo ñaanal. Ñu yàgg a ànd ak yow, yàgg a ànd liggéey bi, ñu di ko yàgg a liggéey. Fenn fu ne fa nga nekk, kenn ku ne fa nga nekk, loo fay liggéey suñu borom Yàlla barkeelal la ko, te defal la ci ndam, defal la ci xéewal akub wér, te dencal nu ko fa yàq yëg. Ñu fekke.
Lii ab taaw man lañ ko joxoon sax, Moussa. Waaw. Kii nag ab taaw. Man moo tax ma sama kër sax.
Te di leen siyaar bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax, ndax kat maanaa di nga yëg ne njabootuk sëriñ bi am na ñuy jóge ci bërëb di ñëw ci moom. Maanaa yëg gum ko yëg moom, ak jox wàccuwaay gum jox wàccuwaay seen teewaay bi, nga xam ne alalam moo koy seet. Ab tool nag bu ñoree fu ne la ñoree ca tool ba, dana am bërëb yu mu nekk, wante borom tool baay moom lépp. Ndax sëñ Ablaye Fall Ndar rek a fi nekk. Ndax buntu kër goo dugg ci kër Cheikh Ibra, dañ naan branche ba kan la, ñu ne Cheikh Ibra, ka nga xam ne mooy dàtt ba. Tey jii nag kër sëñ Ablaye Fall Ndar kii mooy dàtt bi, wante branche yi nag fu ne dafaa taxaw. Noonu la ko sëriñ bi gisee. Di leen xamal ne ko loolu ngeen di liggéey foofa noona, moom mi ngeen ko, ndax doomam ngeen koy liggéeyal. Ñu ngi leen di ñaanal ci doole Cheikh Ibrahima Fall, ka nga xamante nii ñemewul bor daa am fay, muy sëñ Ablaye Fall Ndar, yàlla nañu bokk fayal boppam. Ndax kat dañ koy wax toujours, dañ nañ leen dañoo am koo xam ne du yëngu. Bërigo yu feesu di nag moo sonal nit ñi, wante lu fees du yëngu. Sëñ Ablaye Fall Ndar day bërigo fees dell, am ngërëmul Serigne Touba, am ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag yombul, ndax kat rafaatale ga nga ko sëñ Touba lam ko joxoon keroog ba mu jógee ca géej gi, mu ne ko am nga ak wusool ak àgg nag, ñi dox ñëpp àgg lañ bëgg. Kon dañ naan ki fi sëñ Touba seeral ak àggam muy sëñ Ablaye Fall Ndar, ndax dégguñ mu waxaat ko keneen. Ndax ba moo ko sëñ Bassirou Fall magam. Kon dafay am loo xamante nii maanaam ki ko am da koo war a xam, nga xam ne toolub sëñ Ablaye Fall Ndar bii moo doon loo xamante nii maa daa doonatul lu yam, dafa yaatu fu ne waaye nga fa yëngoo, wante kiy seede rek mooy jëmm ji. Ndax fu ci waaye di mën di yëngoo rek, ku ameel bor sëñ Ablaye Fall Ndar tey jii ci kaw suuf, buñ ne woon tey jii buñ fëggoonum dënd ne képp ku ameel sëñ Ablaye Fall Ndar bor, ñu tëggum dënd tey jii sëñ Taala mii lañ koy fay. Kon fu waaye mën di nekk rek, na nga xam ne alalam nga fa nekkee. Te nag moom loolu la yëg, loolu la gis, xàmmewul nag waa kër gii wala nangam ak nangam. Ndax sëñ Talla day li ko ñor mooy sëñ Ablaye Fall Ndar. Lam doon toppee sëñ Modou Ablaye, maam Roxee daf ne fii ak mu ngi fiy toog lu tolloog 7 at, Ngërëmu sëñ Modou Ablaye lay yor di ci def lu mu ci bëgg a def. Wante bu rombee fan yooyu ne si koo ko xool gis sëñ Ablaye Fall Ndar, te loolu àgg nañ ca. Kon nañ gën a góorgóorlu lu baax, ndax kat keroog bañ fa génn dënn mi fii nii taxaw, ñu ci bëree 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 bëri dañoo jàppoon lii du dem. Lii nag daa dem ba ëppi loxo fi mu toll nii, dafa ëppi loxo. Ndax boo duggee fi mu toll nii fa nga xam ne tey nii fa la xalifa Cheikh Ibrahima Fall ne di fa woote ay ndogu, ay ndogu sëñ Talla bu ñëwee ñëpp ñu doon bàyyi lañ doon def ñëw di ko seetaan si. Kon kooku sëñ Ablaye Fall Ndar la, ndax ngërëm yem am moo tax. Ngërëm yooyu nag fu ci waay man di nekk na nga xam ne ci biir ngërëm yooyu noonu, ndax ngërëm yooyu sëñ Tuubaa da koo jox ba noppi mu ne képp koo xam ne sama njaboot rafaate naa la ko. Kon kuy njabootu sëñ Ablaye bu la neexee fëgg sa dënn ne àgg naa. Kon nag àgg googu nañ koy sàmm, di ko téye, di ko wagar, di xam ne moom ñun ci dañoo bokk lu ñu mënta séddoo. Li ñu mënta séddoo nag muy sëñ Ablaye Fall Ndar. Kon mu ngi ñaanal sëriñ Cheikh Bintu ma ngeen jógee, suñ borom liggéey ba mu teg ci loxoom yàlla na ko àggale ba am ci ndam.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ak i rakkam.
Amiin.
Kon dafay am loo xamante ni na ngeen ci fas liñ bëgg, ndax kat buñ toogee fii nii ba ndogu yëpp ñëw ci kanam, danaan lii liggéey bi Sëriñ Tuubaa bii nii ak tur Yàlla attan na lu ne. Te gis nañ ne ay jàmbaar ngeen bu baax a baax, ndax yaa Ami Gueye mii de wax dëgg fa Yàlla sëriñ baa ngi koy sant seen kanam, da koo jiital ci kanam mbooloo mi. Moo tax bi heure bi daana ko fekk mu dellu këram, wante biñ xamee ne da ngeen di ñëw moom moo leen war a dalal. Moo tax bi mu ñëwee dañ la ko il faut nga yëkkati ay kàddu. Kon nag na ngeen taxawoo foofu noonu, noonu lay taxawee fii. Ngërëm yi am fii nag yàlla nañ ci sëñ Ablaye Fall Ndar defal ay xéwal yu baax a baax. La ngeen di wut ca kër ya, sëriñ bi yàlla na ko barkeel. Bala ngeen di sonn seenu njaboot aw leen.
Amiin yaa rabbi.
Di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Yéen leen sëriñ bi gën a tàggat, gën leen defal ay xéwal ba ngeen gën a jubóog borom kër yi. Ndax sëriñ bi li muy bëgg ci yéen muy ak defaru ca biir kër ya lañ koy mën a tàmbalee. Ndax ku ci amul sa ngërëmul kilifa, li sëriñ bi bëgg ci yow dina xaw a yeex. Wante ku ci am sa ngërëmul kilifa, la sëriñ bi bëgg ci yow dana am. Loolu nañ ci góorgóorlu bu baax. Deful leen kenn nag, moom ngeen defal. Mu ngi leen di ñaanal ci doole Cheikh Ablaye Fall, seen tànk yii yal nay tuyaaba yoo xam ne yéen sëñ Ablaye Fall Ndar jóge woon te gërëm. Yal nay seen lan ay tuyaaba yu yaatoo yaatu. Nee na nag mu ngi soññee bu baax ci borom kër yi. Nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax kuy liggéeyal ku am ngërëm, ka nga àndal da nga koy fonk. Kuy liggéeyal ku am ngërëm, ndax dafay doon loo xam ne heure boo liggéey rek fayu, wan lay tax fay goog nga mën cee teel a jot. Bala ngaa sonn sa njaboot mën ciy jariñu bu baax a baax, da ngay topp kala Yàlla booleel. Boo ñëwee ci kër sëriñ bi, lépp loo sonn sëriñ bi fayal la ko boppam. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Amiin. Amiin yaa rabbi. Allahumma amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. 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 Amiin yaa rabbal aalamiin.